الأمثال أو الأمثال الواقعية التي من أبرز خصائص الإسلام. هذا الإسلام الذي ببساطته وفصاحته وبجوهره لأوقات الماضية هو الحل. فالإسلام هو الذي خطط لنا نمط الحياة السعيدة لنجتاز تلك الحواجز التي تفصل بين أفراد هذه الأمة المحمدية من قيل وقال وحيثيات متقطعة. بما أننا نعيش اليوم في عالم الأنباء، تأتي الأخبار من كل مكان وليس بكل خبر صحيحا، نختار القرآن الكريم مرجعنا. قال تعالى في سورة الحجرات: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. جعل الله التبين قاعدة الفحص من الأنباء وتبين من العقل، فمن العقل يستنير الإنسان ليستقيم إلى نور الإسلام، وبنور الإسلام نهتدي. وإن جهلت فاسأل به خبيرا والله هو الخبير. قال تعالى: ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس. فالإسلام دين عالمي النظر. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di ci jiital suñu président Alaaji Cheikh Imam Omar Niass, di ko baalu àq nag ci liñ ko teg ci wàllu fitna, waroon noppalu, macha Allah, waaye noonu lañ ko jubale ci bépp fardu bu fi nekk, ci seen ngërëm, ci seen teew. Arab nag dafay wax naan zimmatul muminina la waaxida yaxmiluha adnaahum, maanaam li ñëpp bokk, ki ci gën a yées mën nañ ko ko en. Moo xew tey, moo tax ñu en ma tey ni naa ji ma essayé waxtaan. Su ko defee li nga xam ne moom lañ ma sant mooy fiqhul uxuwati fil islam, nan la ñu déggee mbokkoo ci biir islam. Su ko defee baatu mbokk ci ni ko olof di waxee mi ngi jóge ci bokk. Loo bokk ak nit ku ne mbokkam nga ci, loo bokk ak nit ku nekk mbokkam nga ci. Arab nee na mbokk mooy ki nga bokk ak kenn ci catu ñaari wayjur, da nga bokk ak moom ndey wala nga bokk ak moom baay, wala nga bokk ak moom ñaari cat yi muy ndey ak baay. Arab noonu la gisee. Mais li nga xamee ni moom moo ñu gën a amal solo tey mooy toujours fas abi xabiira, dañu laaj Yàlla subhanahu wa taala mbirum mbokk. Moom nag bi mu ñëwee nee na ñeenti façon mbokk alquran joxeñ nañu ko, muy al uxuwa an nasabiya ak uxuwa fi ridaa ak al uxuwa al qawmiya ak al uxuwa fi islam. Ñeenti mbokk yi islam joxeñ nañu ko ba noppi waxtaan ceeg ñun. Mbokk bi nga xam ni mooy mbokk askan, mbokk nampaale, mbokkuk pénc mi, mbokkuk lislaam. Su ko defee pour ñu ñëw ci mbokkum islam dañu njëkk a cos tuuti, ndax yooyu alxuraan joxeñ nañu ko. Su ñëwee ci mbokkum askan, am na placement bu am solo ci diine ak ci société bi, ndax ni mu amee doole ci islam moo di Yàlla subhanahu wa taala daf ko teel a tudd. Dafa ñëw tudd benn saar boo xam ne ñu ngi ko tuddee jigéen ji nga xam ne mooy yaayu góor ak mooy yaayu góor ak jigéen, maanaam mooy yaay, mooy waayjur bu jigéen, moom la tuddee saar woo. Commencé ci saar ba di ñuy wan ni leen fii nga xam ne fi laa bëgg a jëm muy askan, maa ngi leen di xamal cosaan la ci kenn bàyyee ko muy seen maam Aadama. Moom laa ràbbal sama bopp, tabaxal ko sama bopp, ba noppi nag ëf ci moom ruux. Yàlla subhanahu wa taala nee na ko ëf yi ba mu taxaw ca faaru ba ca kaw ci laa rocc ci soxnaam, kooku yonent bi ñu ko wax, ba ca gën a kawe nee na ca la bind maam Xawaa. Nee na nag ñoom ñaar ñu boole leen, ñu indi fi nag ay góor ak jigéen, ñu leen tuddee famille, ñu leen tuddee ay mbokk. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala noonu lañ ko waxee ni nag mbokk mi ngi jóge ci ñaari waajur te seen cosaan ñaar ñii la. Mu ne nag mbokk ak lu mën a xew ak lu mën a xew rek, ah nii lay composé woo. Maam Adam, maam Awa li mu fi indi moom la fi famille yëpp di indi. Góor, maanaam jëkkër ak jabar yoo xam ne sëy nañ jur ay góor ak jigéen. Yàlla nag ni loolu indiwuma ko par hasard, naa leen ci waxtaanal tuuti. Su ko defee suñu seetloo Yàlla subhanahu wa taala dafa commencé ni yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida. Foofu la wane Ni maam Aadama la njëkk a bind. Wa bas man wa xalaqa minha zawjaha, mu teg ci maam Hawa ni la nag ñoom ñaar, wa basta minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Nee na suñ naan famille tey ñoom la, suñ naan njaboot tey ñoom la. Waaye fi nga xam ne fi lañ jëm si ci wàllu mbokku askan bi nga xam ne mbokku deret la, déglu ni ko Yàlla waxe. Yàlla neen wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arxaama, wa taqullaha wal arxaama, ñaar yëpp daf ko nasab, wane ni ay mafulum bihi lañ, wane ni dafa am fil ak fayil yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, ñoom ñaar ñoo am degré, ñoom ñaar ñëpp place maful yi lañ taxaw. Wal arxaama moo ni taqwallaahi ak arxaam nee na ñoo am degré, ñoom ñaar ñoo am dayo. Wa taqullaaha an tuxsuuhu wa taqul arxaama an taqta'uuhu. Moytu leen wàllu Yàlla lu dul na ngeen fexe lu ngeen ko mën a ragal, ragal leen ko. Moytu leen gàdd bu baax a baax mbokk ba bu ngeen ko dog. Wa taqullaaha an tuxsuuhu wa taqul arxaama an taqta'uuhu. Nga gis ni boobu dayoo la Yàlla subhaanahu wa taala jox mbokk, wane ni fii taqwallaahi em góorgóorlu ba sa ittisaalu ruxum rahim egg fa. Wane nag ne aay boobu dafay wane ñoom ñaar ñëpp kon ay farata lañ, ay farata lañ. Su ko defee kon mbokk koo xam ne dañ koo dog bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy ci li ñu islaam jàngal, ndax dafay tax Yàlla rëbb la, génn la ci yërmandeem. Yonent bi ak Yàlla subhanahu wa taala ku nekk àdduna ci xadisu qudsi, Yàlla subhanahu wa taala dafa jël mbokk def ko jëmm. Bi mu ooyee mbokk yi ni leen nag li ma leen soxla mooy ngeen jaamu ma, wéetal ma, waaye mbokk gi ngeen respecté ko. Mbokk dafa jóg taxaw ni ko ah, inna laaha xalaqal xalqa, yonent bee wax inna laaha xalaqal xalqa xataa faraxa minhum qaamati rahim fa qaalat haza maqaamul aiz bik min alxatia, qaala naam, amma tardayna an asila man wasalak wa aqta man qataak, qaalat bala, qaala fa zalika lak. Mbokk dafa jóg ni Yàlla subhanahu wa taala fii mooy place bi nga xam ne fi laa leen musuloo ci musiba bi nga xam ni moom nga ma yéen tey, mooy war a lëkkale mbokk yi. Non, est-ce que doomu aadama yi am nañ kattanu di leen di jokkale mbokk gi? Man lii nga ma sa sas tey, est-ce que dinaa ko mën a jouer? Yàlla subhanahu wa taala ni ko nag fii mooy place boo xam ne fi laa la mën a tàllale loxo ñaan ko balaa maa dem. Yàlla subhanahu wa taala ne ko na sa xel dal, na sa xel dal. Xanaa su ma nee la ku la dagg, ku la dagg ma dagg ko, ku la jokk ma jokk, xanaa di nga ci bëgg? Mu ne ko dinaa ci bëgg. Mu ne ko demal, mooy sa cër. Kon loolu dafay wane ni képp ku dogg mbokk dootoo yàgg mbokk ma, mais yàgg Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala kooku wax yonent bi la. Yàlla subhanahu wa taala ni fa in asaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika lazina la'anahumullah fa asammahum wa ama absarahum. Yàlla subhanahu wa taala mu wax ni gis nga loolu tahdid la, maanaam nee na su ngeen dof dofloo ba nekk ñiy yàq ci kaw suuf, wala ngeen dof dof ba mbokk gi nga xam ne moom laa leen saa si ngeen dagg ko, Yàlla subhanahu wa taala nee na ñooñu xame leen leen ñooñu nga xam ne mënatuñ jëriñ, mënatuñ déggati lu ma waxati, wala sama yonent lu ma wax, mënatuñ gisati lu ma bind lu leen di jëriñ. C'est-à-dire soo bëggee Yàlla coupé say bët ci alquran ak sunna, taf say nopp ba dootoo déggati lu baax, nee na demal daggi mbokk. Alquran loolu lay junj. Su ko defee nga gis nag ni loolu ay menaces la yoo xam ni fa la mbokk déparé, mbokk askan. Ah, Yàlla subhanahu wa taala nag xam ni mbokk moo xaw a jafe, parce que dafa am ci doomu adama luñ bind tuddi ko al xill. Xill luñ mooñaale ak xol la, tuuti noonoon ci, tuuti keñaanam ci, tuuti soxoran ci, tuuti fiiran ci, te doomu aadama pour mu mucc ci def ci jafe. Ah, Yàlla subhanahu wa taala teel a dalal xelu doomu aadama yi ni nag famille yi nga xam ne famille mbokk lañ, lii ma junj ni kon mënu cee ñàkk. Am na ñoo xam ne mënuñ maîtriser seen xol. Dund famille, Yàlla ñu koy wax, nee na respecté ko ba mu jeex tàkk.
Yàlla subhanahu wa taala nee na lu jafe la, lu jafe-jafe-jafe la. Moo tax moo indi ñu exemple ci wàllu mbokku askan ni nag ma teel leen xamal ni ñaari xeet ñooy dund ci famille. Famille yoo xam ni daf ci am ñoo xam ne xol yu bon lañ yor, soxor, ak famille yoo xam ne xol yu baax lañ yor, baax, ñoom ñaar kenn ku nekk sa mbokk. Am na ñoo xam ne seen mbokk bugguñ ci ñoom lu dul na torox, na fuuti, na sànku, na alku. Waaye am na ci ñoo xam ne seen mbokk ne tedd, na am kiimaan. Bu njëkk bi, Yàlla subhanahu wa taala ñi nga xam ne mooy famille yoo Yàlla joxe exemple, benn exemple ci famille bu baax boo xam ne li ñu yéene seen bopp yéene nañ ko seen frère. Surtout Taaha verset 29 ba 35, Yàlla subhanahu wa taala ni waj al, ci Yàlla subhanahu wa taala di wax ci làmmiñu Moussa ni waj al li waziran min ahli Haaruna axi, waj al li waziran min ahli Haaruna axi. Loolu foofu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dafay wax ci yant, Yàlla wax làmmiñu yant Yàlla Moussa. Lan la Moussa wax? Moussa dafa xiir ci frère am boobu ba tàllal loxo Yàlla ne ko: Yàlla, sama frère bii, lii nga xam ne moom nga ma may muy martabatu nubuwa, nga yónni ma, nga xam ne balaa nga ko defal doomu adama, yow yaa koy protéger sa bopp, yaa koy raxasal sa bopp, te lii teraanga la, mooy tànn la ba noppi, raxas la ba noppi, yónni la, daraja ji nga ma jox muy nubuwa ak risaala, dama bëgg nga jox ko sama frère bi, ñoo ànd ko ñun ñaar, ndax lu kenn mun ñaar ko moom. Man am na loo xam ne moom mun maa ko dàq, waaye am na loo xam ne moom ko dàq. Loolu muy façon exemple ci famille yu war a dund, xam ni ñaar ñu juboo li ñu mën a liggéey kenn mënu koo liggéey. Te itam amul yéene bu ëpp jël martabatu nubuwa di ko yéene sa frère, ni ko ni ma sell, ni ma sell martaba bi ma toll na ma ci dab. Kooku lu am solo la. Moo tax bi ko yonent Yàlla Moussa laajee, Yàlla subhanahu wa taala dafa teel tontu ni ko: qad utiita su'laka yaa Moussa, sa li nga ma ñaan may naa la ko, demal, def naa ko yonent, yónni naa ko, bokk ngeen grade bi, dem leen ngeen joué ji. Nga gis ni loolu moom la ñuy xaar ci kenn ku nekk ak frère am. Kenn ku nekk dafa war a am yéene ci frère am, li mu yéene boppam ci am-am, li mu yéene boppam ci mën-mën, li ñu boppam ci teranga, na ko yéene boppam. Yàlla ne benn ngoog, ñu bëgg a baax nañ ci xool. Waaye beneen famille boo xam ne ñu soxor lañ seen biir, ñoo xam ne yéenante wuñ lu dul siis ak fiir, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñu koy wan ci surtout Yusuf. Soo demee ci verset 15, 16, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan: falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghiyabati jubbi wa awxayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim haza wa hum la yash'urun. Yàlla subhanahu wa taala bi mu demee ba ci biir naan sax wala ma balaxa ashuddahu aataynaahu hukman wa ilman. Yàlla subhanahu wa taala ni am na beneen famille boo xam ne ñoo bon, ñoo siis, dañoo jël seen frère boo xam ne ñoo bokk benn baay, ñoo bokk benn gaño, dem ba ca àll ba complot ko, fi mu nekk jël ko sànni ko ci biir teen pour wan ko ginnaaw, ndax dafay dund seen yoon, ndax day dee seen yoon, ndax rek iñaane nañ ko ci position ak taxawaayam ak melokaanam ak placement am. Yàlla subhanahu wa taala ne kii fii egg nañ fi ak seen frère. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ni ma fekk seen frère ci biir déy ko, ni ko wala ma ni ko su fekkee lii nga xam ni wa kazaalika ne ni ko lii nga xam ni moom lañ la def, incha allah di nga ñëw bis nga nettali leen ko ñu rus, parce que duñu mës a xam ni ndekete affaire bi fii lay mujj si. Suñ paree yow laay eggee ci kaw. Wa kazaalika najzil muhsinin, ñi nga xam ne dañuy def lu rafet yëpp, Yàlla nee na lii mooy nekk seen fay. Képp koo xam ne yéene bu rafet nga am ak maanaam doxalin bu rafet, Yàlla subhanahu wa taala nee na mujj gi yaay yor ndam la. Moo tax surtout Yusuf duñ fi nekk di jima sori ci boobu histoire, ndax jàng nañ ko. Waaw, nga gis ni kooku foofu la Yàlla subhanahu wa taala di ñu wan na as-saalixoon taalixoon, maanaam famille boo xam ni ñu yiw lañ, ñu baax lañ, ñu sell lañ, ak famille boo xam ni ñu soxla seeni frère lañ, ñu leen yéene lu bon lañ. Yàlla subhanahu wa taala nag ni soo xoolee Yusuf moo la mujj supérieur. Fi mu nekk nii ne képp koo xam ni yaa ngi ci biir famille, ñu xeeb la, ñu oyofal la, Yàlla subhanahu wa taala nee na man ma lay jox loxo. Su ko defee kooku moo nekk luñ cos rek ci wàllu famille askan. Yàlla ci boppam moo njëkk a nangu ni dundu famille askan neexut. Soo dee taalibe, kee nekk élève, élève la ñu njëkk a respecté ci yow, parce que moom la ñu ëpp ci moom yaakaar. Su ko defee loolu dafa jar bay xel. Kii nee nañ arabisant la, kii nee nañ sapeur pompier la, sapeur pompier la ñuy gën a yaakaar. Waaye ndam la toujours ka jàng daara ja moo koy mujjee. Wal aqibatu lil muttaqin wa ma Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Aqiba lil muttaqin, ñi ragal Yàlla ñuy mujj jamono. Su ko defee loolu rek la Yàlla di wane. Waaw, su ko defee ñu ñëw ci ñaareelu façon mbokkin bi. Ñaari façon mbokkin bi mooy al uxuwa fi radaa, wàllu nàmpaale. Yàlla subhanahu wa taala nee na man duma ci sori, man duma ci sori. Yàlla nee na, yonent bi sax moo wax ci moo ni yaxrumu min arradaati ma yaxrumu min anasab. Nee na du ma fi nekk di wax ci wàllu li ma ne woon baaxul ci askanu deret, moom laa naan baaxul ci wàllu ki nga nampaaleel. Yaa ngi gis ki nga nampaaleel daal, lépp loo xam ne war nga ko mën a moom nga ko amee ci àq ak ci respect. Nee na ki nga nampaaleel moom lañ la jox ci àq ak ci respect. Loolu Yàlla subhanahu wa taala ñëw indi ci nag. Soo demee ci suratu Nisa aya 20 nangam, Yàlla subhanahu wa taala nee na gis nga mbokkum nampaale su fekkee dem na ba namp ba dëggu, nee na dafa am benn liste bu may indi. Ñoom jege yoo nañ jege yoo boo xam ne duñu mës a mën a sëy ci àddina. Moo xam ñoo bokk ndey ak baay, moo xam bokk ndey ak baay, waaye ni nga bokkee nit ci ndey ak baay, soo nampalee moom bañ nangu nampale boobu, noonu la araamal. Yàlla subhanahu wa taala nañu ko hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa ammatukum wa xalaatukum wa banatul akh wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa axawatukum min arradaa. Parce que continué na, waaye man foofu laa yem, wa axawatukum min arradaa. Yàlla subhanahu wa taala naan ñii nga xam ne ñoom laa lim fii, muy ay ndey ak ay tante ak ay frère ak doomu frère nangam nangam, ñoo ki nga nampaale te ne te reconnaître ni nampaale boobu dafay araamal. Nee na Yàlla subhanahu wa taala nee na foofu du dugg. Kon loolu dafay confirmer waat li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni li nga xam ne mooy mbokkum nampaale moo mbokkum askan benn la. Kon foofu laa em ci boobu. Ñu egsi ci li ñu tuddee mbokk al uxuwatul qawmiya, mooy al uxuwatul qawmiya mooy mbokk koo xam ne penc mi ko indi. Suñ ko waxee mooy fraternité nationale, mën nañ ko tuddee loolu, muy nationalisme, nga xam ni nation bi moo leen boole. Yàlla nangu na loolu ni frère mën na jóge ci nation bi, bokk leen ndey, bokk leen baay, bokk leen maam, nàmpaale wu leen, waaye nag day nekk sa frère. Yàlla subhanahu wa taala loolu mi ngi ñu koy wan ci ni dafa am uxuwa bii iya. Su ko defee lu demee ni ki suñ demee jàngi surtout Ankabut, nañ fekk Yàlla subhanahu wa taala ci verset 36, Yàlla naan wa ila madyana axaahum shuayban fa qaala yaa qawmi ubudullah. Yàlla subhanahu wa taala nee na am na benn suma benn jàmm bu ñuy wax Shuayb, nee na dama ko yónnee ci waa Madyana, ni ko ni waa Madyana seen benn mbokk a ngokk di ñëw, daf leen di waar si li nga xam ne moom leen di indi pour génne leen ci lëndëm, dugal leen ci reer. Gis nga mbokk googu Yàlla di utilisé foofu, axaakum Shuayb, du mbokk deret, du mbokk nàmpaale, mais mbokkum environnement la, mbokkum dëkk la, mbokkum société la, nationalisme la. C'est pas bokkul ci yeneen yi. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala bëri na ci alquran lu mu ci joxee ci boobu anam, ndax soo demee ci suratu Shuara verset 106, Yàlla ngi naan is qaala lahum axuhum nuuxun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Nu ne fàttali ko rek, am na seen kii nee na Nuux, seen mbokk mi ñu tuddee Nuux ñëw na ci ñoom di leen conseil naan leen ndax du ngeen ragal Yàlla, man kat ab yonent laa, waaye dañoo mujj wér. Waaye mbokk googu ba tey du mbokk deret, du mbokk nàmpaale, mais mbokkum socialisme la. Su ko defee yooyu kon junj lu dul alquran di wane ni boobu mbokkee kon existé na, nit ki existé na. Waaw, su ko defee nga gis ni kooku mooy mbokk boobu nag moo gën a yaatu ci mbokk yi, ndax mbokku société lépp loo xam ne seq nga ko waaj ci wàllu société bi, ci wàllu social rek, xamal ne sa mbokk la ci. Moo tax da nga naan sama mbokkum commerçant bi, sama mbokkum daara ji, sama mbokkum imam bi, sama mbokkum nangam nangam, yooyu foofu lay dugg. Nii la Yàlla subhanahu wa taala résumé ñetti mbokk yi. Ñeenteelu mbokk bi nga xam ne mooy suñu temu tey mooy mbokkoo ci wàllu diine. Su ko defee ginnaaw bi nga xam ne pare nañ ci mbokkum nàmpaale, pare ci nga xam ni weenu meew a koy waral, teqali ko ci mbokkum xaw mi yi nga xam ne bii a koy waral, dañuy dugg si ci mbokkum islam. Moom lan moo koy waral? Wahdatul aqida, ngëm. Ngëm nag yaatu na, waaye ngëm gi nga xam ne moom lañ nar a tarkiis tey mooy ngëm ci ni Yàlla kenn la, yonent bi mooy rasul, mooy kii yonent bi mooy ndawal Yàlla subhanahu wa taala. Il faut nga gëm ko. Loolu ñu ngi koy njëkk a gis ci suratu Xujuraat Soo demee, Yàlla subhanahu wa taala nee na: innamal muminuuna ixwatun. Foofu la njëkk présenté les musulmans, jullit ñi.